Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam naa dañuy ñëwaat indi ay leeral ci limon. Limon ñun yàgg nañ ci def waxtaan, ndax njëriñam soo ko doon waxtaanee suba ba ngoon doo ko jeexal, ngay wax lañ ca xam rek. Ndax dégg naa mbokk mu baax mu ne bu ne limon lépp lay faj, ma ne ko wax nga dëgg de. Waaye ci nga xam ne limon dangay faj, dama ciy taxaw ci jenn jàngoro ji nga xam ne wax yegguma ci faj bi, waaye kiy jëfandikoo limon moom mën na cee mucc, mooy jabet. Jabet dafa bari ci jamono, kenn ku ne da ngay tiit ragal. Dangay gis nit ku toog yenn fan yi rek seetlu ne li muy tuur ndox dafa bari, mu tiit woola ne la man mbaadu jabet la mbaadu suukar, wala nga jékki-jékki sa yaram di xasan, wala nga doon ko gaaw a sonn, ndax yooyu yëpp signe la, ay signe la. Tekkiwul nag ku yooyu dal rek da ngaa jabet, waaye ci signe yi la bokk. Mën ngaa bañ a yegg ci jabet, waaye mën nga am li ñuy tuddee trace, mooy sa suukar mi ngi yéeg. Waaw, sa taux suukar mi ngi yéeg. Bu boobaa xam nga da ngay ragal commencé wàññi suukar, waaw, lenn lu ne nga dugg ci. Waaye ñun ñëpp buñ saxoo woon di faral di jëfandikoo limon bés bu ne lum néew néew nga jëfandikoo ko benn wala ñaari yoon. Limon ku koy jëfandikoo mën la dafa lay aar ci jabet. Waaw, soo ko fonkee rek jabet moom da nga koy dégg rek, surtout su dee da nga nekk li ñu tuddee personne à risque. Waaw, personne à risque mooy ku mel ni ku dëkk ak wala ku am mbokk mu amoon jabet, nga bokk ci kër gi nga xam ne am na fa ñi jabet, te ginnaaw jàngoro ji bokk na ci yiñ jortu ne dana ko tege ndono ci la bokk. Waaw, nga amoon mbokk mu jabet, nga mel ni ku donn jàngoro ci moom, ñu ah yow de seen famille bari nañu am jabet, wala am na ko fa amoon jabet, yow sax del bàyyi sa xel, del bàyyi sa bopp xel kat. Waaw, wala kii tàmmoo na sax jël di jëfandikoo suukar lu xaw a bari, mu dem ba xam ne moom wax dëgg yàlla ni muy jëfandikoo suukar bari na, da ko war a wàññi nag balaa dara. Waaw, ndax suukar si moom bari waaye moom baaxul. Ak képp ko ragal jabet rek del jëfandikoo limon. Képp ko ragal am jabet del jëfandikoo limon. Waaw, soo ko saxoo rek mën ngaa mucc ci jabet. Waaw, lu tax? Ndax citron mooy limon, danga ciy fekk vitamine C bu doy, dégg fekk ci li ñuy tuddee fibre ak li ñuy tuddee folate ak limonoïde. Ñeenti ferñeent yooyu su dajee rek day faagagal suukar su mu fekk ci biir yaram bi. Waaw, suukar si du yéeg mukk. Waaw, suukar si du yéeg mukk. Waaw, moo tax sooy jëfandikoo limon rek dafay neutraliser suukar si ba du tollu dayo bi nga xam ne dinga ci jëlee jabet. Waaw, ñeenti ferñeent yooyu bi mu mujjee lim moo tudd limonoïde, te danga koy fekk ci limon. Loolu moo waral limon ku koy jël mën ngaa mucc ci cancer yi, ndax limonoïde boobu dafa bokk ci xeetu ferñeent yooyu ñu tuddee les flavonoïdes. Ku koy faral di jëfandikoo wala meññeef bi nga boo dégg ne limonoïde am na ci rek, mooy meññeef bi dafay aare ci wàllu cancer. Moo tax limon ginnaaw jabet dafay aare tamit ci wàllu cancer. Waaw, naam sax tey rek waxoon ci jabet rek moo ñu yëkkati. Waaw, dafa am beneen ferñeent mu tudd naringénine bi nga xam ne danga koy fekk ci limon, moom tamit dafa bokk ci ferñeent yooyu ñu tuddee flavonoïde. Waaw, flavonoïde ferñeent boobu da nga koy fekk ci agrumes yu bari sax. Agrume mooy meññeef yu forox yi, limon, clémentine, orange, pamplemousse, xeet googu yu forox yooyu rek, mandarine.
Loolu yooyu lañ tuddee les agrumes. Waaye gis nga ferñeent yu forox yooyu yëpp ngay gis, buñ doon am buur dañ naan limon mooy seen buur, moo leen féete kaw ñoom ñëpp. Moo tax ñu naan le citron est le roi des agrumes. Kon nag ferñeent bu ñu tuddee naringénine bi nga xam ne da nga koy fekk ci lu doy ci biir limon, moom tamit dafay neutraliser suukar, day faagagal suukar ba suukar si du mën a monter ba yàq sa insuline, waaw, wala mu wàññi doole insuline ba nga mujjee doon diabétique. Waaw, yow miy jël limon, yow mi faral di jëfandikoo limon, kon nag xamal ne mën ngaa mucc ci jabet. Waaw, moom mooy ci wàllu gàncax li moom mooy première prévention ci jabet. Waaw, ndax dafay neutraliser suukar si, da koy faagagal ba suukar si du yéeg. Waaw, loolu moo tax luñ digle la. Waaw, beneen chance bi ci nekk, limon bëriwul calorie, bëriwul glucide, te am na ay fibre. Calorie ak glucide bu bëri soppuñ ko ci ay mbir, ci ay meññeef, ndax bu bëree dafay joxe yaram, te yaram gu jéggi dayo dafay bokk ci liy joxe jabet. Waaye dafa am fibre. Fibre nag mooy lu neex a reesal, loolu da nga koy fekk ci limon. Waaw, kon nag nañu faral di jëfandikoo limon ndax mu aar ñu ci wàllu jabet. Waaw, yow mi ragal jabet, ginnaaw nag ba nga wàññee suukar, ndax suukar su bari sax dafa baaxul, waaye daal soppal limon, fonkal limon, di ko jëfandikoo. Looy lekk rek def ca limon. Soo amee sa kaasu fonde, pàccal ci limon. Waaw, sa koppu fonde, pàccal ci limon. Soo doon jëf lekk salade sax guddi di reer, wutal sa limon na la jegal nga pàccal ko ci. Waaw, wala ngay naan sa jus de fruit nga pàccal ci limon, muy buy, muy bisaab. Waaw, wala tisane yi. Tisane yi mooy ñoom duteeg, mooy sexaw ak kafeek, yooyu yëpp mën nañu ànd ak limon. Waaye tisane yi bu boobaa nag da ngay doo ko suukar. Waaw, mën nga koo suukaree lem, waaye nga pàccal ci limon. Waaw, nga pàccal ci limon. Soo mënul ñàkk suukar it, bu ci romb kuddu gu ndaw suukar, nga pàccal ci limon. Maanaam limon boobu ngay pàccal ci yi nga xam ne danga koy jëfandikoo, ci yenn yi ngay naan wala yi ngay lekk, ma baamtu ko, dafay nasaxal suukar si ba suukar si du mën a am doole bu ba yéeg ba ngay mujjee am jabet. Boobu chance moo ci nekk. Kon nag luñ war a fonk la. Waaw, lu ñu war a fonk la. Nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp, nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp, nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Waaw, ku am jabet it digal nañ la ngay faral jëfandikoo limon, ndax ni muy aare noonu lay dimbale ci jàngoro ji, ndax mën naa maintenir suukar si ba du yéeg ba jéggi dayo ba jabet bi sonal la. Waaw, ba nga mucc ci yenn jàngoro yi nga xam ne jabet bu jéggi dayo mën na koo tegee. Waaw, limon nag kon ki amagul jabet boo koy jël mën nga dund ba faatu yow doo jabet. Soo saxoo nag daaw wax ma nga jël ko tey toog 10 fan jëloo ko. Waaw, kooku moom taxul may wax. Da ngay jël limon bés bu ne, bés bu ne nga jël limon. Waaw, bu la neexee nga yeewu suba teel paccal limon ci kaasu ndox mu tàng, mu duggee nga naan benn, boobu baax na. Wala nga daggati ko, dagg ay morso, tëmbal ko ci kaasu ndox mu tàng, bu nuggee nga naan, boobu baax na. Waaye booy añ del jëfandikoo limon. Booy lekk sa plat ay sauce ak yu mu mën a doon, pàccal ci limon. Booy naan sa jus de fruit, pàccal ci limon. Waaw, sunu yi ñuy defar fii, bisaab ak buy ak yooyu yëpp, boole ci limon. Waaw, ndax limon bu duggee rek dafay faagagal suukar si. Waaw, dafay faagagal suukar si ba suukar si du mën a yéeg ba am benn dayo bi. Waaw, te bu amul benn dayo bi rek, yow jàppal ne aaru nga ci jàngoro ji nga xam ne mooy jabet, ak jabet bu mu mën a doon nag, ndax jabet dafa bëri ay forme. Kon nag loolu la ñu indi woon tey, bëgg ko baaxee ñëpp tey ñëpp bàyyi ci xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.